Léegi ci biir seexal googu sëñ bi doon seexal, dafa am ku ñuy wax sëñ Mor Khoroja Cissé. Boo demee ci téere bi nga xam ne Cheikh Moussa Ka moo ko taalif, di ci indi seex yu bari ci ñi sëñ Tuubaa seexal, di nga ci fekk turam. Kooku mooy wayjuru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mi, moom ci seexu sëñ Tuubaa yi la bokk. Nga xam ne bi muy jébbale boppam ci sëñ bi, sëñ bi mi ngi ko boole woon ak ku ñuy wax sëñ Amadou Fadiama Ñang, ne ko wullil ma ko, lay dem ca moom maa koy def ca moom. Su ko defee kóllëre googu ba tey kër ñangeen ak daaru kër Mor Khoroja dañ koy doxal. Nga xam ne diiru 3 at wax nañu ci la ko tarbiya, ne ko yaa ne moom wulli, wulli ko, wulli naa ko. Ci la ko sëñ bi jox kaamil alxuraan, ne ko mën ngaa dem Saalum kasa, ne ko bul liggéey, danaa la boole ñu la liggéeyal kasa. Loolu mooy seexal bi. Diir bu gàtt nag ca la mbooloo mu bari commencé di ko topp ba nim sañcee daaru ci ndigalul sëñ Tuubaa. Su ko defee nag Cheikh Moussa Cissé mi kooku may way juróom, mu jël boppam nag jébbal boppam baayam. Nga xam ne li ñuy wax ci wàllu tarbiya, nga xam ne njëlbeenu jaayante gi mi ngi tàmbalee ci mubayaa, mooy nit ki jël boppam jox la. Su ko defee nga am sañ-sañ ñu digal ko ak tere ko ak tegtal ko yoon wa koy yeggale ci borom. Cheikh Moussa loolu la def ci waajuram. Bi mu ko defee ci waajuram, rafetal ko lool, am ci pas-pas lool, ba baayam gërëm ko. Bi ko baayam gërëmee nag, ca la daan def bu amee lu muy yónnee ci sëñ Tuubaa, yónni ko ci. Ba bis wax nañ ne bi ko baayam di yebal ci sëñ Tuubaa, gambalem la. Gambalem bi dafa am benn taalibe sëñ Mor Khoroja boo xam ne moo ko amoon, ñoo jox ko sëñ Mor Khoroja addiya. Bi ko sëñ Mor Khoroja gisee, dana lii kenn yeeyu ci ku dul sama sëriñ ba, mooy Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ca la woo Cheikh Moussa ne ko ndax mën nga koo yóbbu Njaareem? Cheikh Moussa ne ko mën na ko. Ca la ko jox, joxaale ko lettre boo xam ne lam ca bind mooy sama doom la, gërëm naa ko, xeeb naa ci sama bopp, defal ma ci. Wax nañ ne loolu la ci bind. Ca la Cheikh Moussa jël gambalem bi, jaayante yam ca jaayante, buñ ko naree wax xëy na mën naa gudd, waaye sëñ Tuubaa Cheikh Moussa amee na pas-pas bu wér ba jël gambalem bi yët ko sëriñ bi. Te wax ne keroog jotaayoo na ak moom, te ci biir kàddoom moom Cheikh Moussa wax na ne jotaayoo na ak sëñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne kenn ñaareelu leen sax la wax. Waaw, loolu ñun taalibe yi mën naa am nuñ ko déggee kasa, te loolee feeñ na ci li ma wax ci njëlbeen gi ne yoon wi sëñ Tuubaa xàlloon donte jaarale mag ñi, loolu képp la doon na ci moom. Te dikk na ci kàddoom, wax na ne mbaal ba sëñ Tuubaa yoroon di mbaal ruux yi di yóbbu àjjana, teg na ko sama loxo kasa. Loolu mooy lii mu xàll tey rek, mooy tarbiya wa tarxiya, te jaare ko ci zikr, fikr ak tawhid. Képp yoonu Cheikh Moussa Ngom, te waxal na ko bopp min nag. Su ko defee loolu mooy pas-pas ak xéewal gi nga xam ne am na ko ci digganteem ak sëriñ bi, te lépp mi ngi jaaree ci woy juróom bu góor muy sëñ Mor Khoroja Cissé, ndax moom la sëñ Tuubaa gërëm kasa. Leneen liit wax na moom Cheikh Moussa ne ba may dem ci sëñ Tuubaa, sama barke baay moo ma fa yóbbu, waaye lu ma am ci sëñ Tuubaa laa ko jëlee. Loolu nag mën naa tegtale saayir, mën naa tegtale baatin. Te man ni ma koy faral di misaale mooy diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi, ak diggante Cheikh Moussa ak sëñ Tuubaa. Tey sëñ Tuubaa bind na bu wér ne lim am mi ngi ko jëlee ci yàlla naam, waaye mi ngi jaare ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te moog yonent bi kon xam na ne bokkuñ jamono, ñaar ñoo xam ne bokkuñ jamono ci saayir te mën a jëflante ci baatin ba mu jur lim jur, ba yoonu murit taxaw ci ndigalal yonent alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne sëñ Tuubaa daan na saafante ak yonent bi, génne na ndab bi sax ne yonent alayhi salaam moo ci doon xewlu. Kon loolu du mbiru saayir, mbiru baatin la, te nangu nañ ko, gëm nañ ko. Maraami minal mawla ataani bila azan bi jaahi shafiil alamina muhammadi. Loolu sëñ Tuubaa da ciy wax ne li ma doon wut ci yàlla yëpp am naa ko naam, waaye maa ngi ko amee ci darajay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee dafa jaayanteeg yonent bi ci baatin nag, wëlbati ko jaayanteeg moom ci saayir. Cheikh Moussa it tawfeex jooju la am ci diggante ak sëñ Tuubaa, dafa jaayanteeg moom ci saayir, jaayanteeg moom ci baatin, waaye lépp mi ngi ko amee ci darajay way juróom bu góor muy sëñ Mor Khoroja Cissé, ndax moo ko daan yebal ci sëñ Tuubaa, ñaan it sëñ Tuubaa def ci moom. Su ko defee loolee nag Maam Mor Khoroja dëddu na diir bu yàgg boo xam ne Cheikh Moussa feeñalu ko. Moo tax wax na ne ci mbinjam Sëriñ Tuubaa laa jàpp ba àgg ci yàlla, ba mën cee àggale jàpp. Wëlbati ko wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko. Waaw, ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko. Loolu mooy yoonu tarbiya gi wa tarxiya, ndax joxe sa bopp la laaj. Inna allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Yàlla suñu borom dafa jaayanteeg way gëm yi seen bakkan ak seen alal ngir yóbbu leen ci yàlla. Loolu boo demee ci yonti alayhi salaatu wasalaam it alquran wax na ko: inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim. Ñi nga xam ne dañuy jaayanteeg yonent bi, du ñoom ak yonent bi, ñoom ak yàlla la.
Loolu nag naka jekk dañ koo doon ci yonent bi, te mooy njoñ xaqiqa, njoñ baatin, njoñ tarixa. Sëñ Tuubaa nag liggéey boobu liggéey na ko mu rafet lool, sell lool, tarbiya ca ñam ca war a tarbiya àggale leen. Cheikh Moussa nag liggéey boobu képp la doon ci moom, moo tax mu ne ci mbincam laa jàpp baag ci Yàlla ba mën caa àggale. Su ko defee mbooloo mi ko wuyseeg loolu képp képp lañ ko wuysee, du leneen, mooy ngir bëgg a àgg ci Yàlla, bëgg a xam seen borom, bëgg a gindeeku ci seen borom ba jóg ci bokkaale. Ndax dafa am bokkaale goo xam ne li koy dindi mooy tawhid, te tawhid liñ ci xam mooy wéetal Yàlla. Su ko defee boo demee ci masaalik nag dafa am tawhid boo xam ne tawhid takkalum la, boobu mën ngaa bañ a topp kenn te du tee nga xam ci dara, parce que mi ngi ci téere yi. Waaye tawhidu taaruf nag kooku moom xaasatul xaas rek, bokk ci way jagle yi képp moo la cay may. Su ko defee boo demee ca téere ba Sëñ Tuubaa day wax ne fa samaru tahlili tawhidun sama lil aarifina xaaluhu man alima. La ne baatul laa ilaha illallah meññant bi mooy tawhid bu kawe. Waaye tawhid bu kawe boobu nee na ku ko bëgg a mos moom kasa da ngay bokk ci ñi xam seen borom, moo koy maye. Su ko defee xam sa borom googu nag moo waral jaayante gi, moo waral ak sëriñ bu mat sëriñ, moo waral tarbiya gi. Cheikh Moussa loolee la dekkal, mbooloo mii ko topp loolu képp lañ ko toppee, te macha Allah defal na ko képp ku toog ci ronam. Cheikh Moussa nëbbatuwul, nekkul sëriñ boo xam daan la yaakaaree ma yowmal xiyaam, déedéet. Wax na taalibe yi ne yowmal xiyaam moom bu ma fa benn taalibe yaakaar. Loolee néew na sëriñ bu ko wax. Sëriñ bi toog, sa mbooloo toog, nga ne leen yowmal xiyaam bañ jëm bu ma fa benn taalibe yaakaar, sama jaamu Yàlla gi it bu ko benn taalibe yaakaar, ndax bu ëllëgee am naa ci soxla. Li ma séq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, ngeen jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla. Bu ëllëgee bu leen di Yàlla fay, man mën naa ko bañ a fekkee sax. Xam nga kii wax na dëgg ay taalibeem, te wax dëgg Yàlla taalibe ak sëriñ nii la war a demee. Waaye tey dafa doy waar. Sànq maa ngi xalaat ne dafa mel ni taalibe yi dañoo yaakaaree sëriñ bi àllaaxira, waaye sëriñ si it pexe dugg na leen boo xam ne mel na ni sëriñ si dañoo yaakaaree àdduna taalibe yi. Kon kan moo ci tane morom? Àllaaxira ka fa mën dara mooy suñ borom. Ajjanaam ba mu koy tabax kenn dimbaliwu ko ci, safara ba mu koy tabax kenn dimbaliwu, te la cay jëmee wax na ko. Kon kay li am solo mooy Yàlla moo jar a ragal, Yàlla moo jar a sàkku ngërëmam. Sëriñ bi dalaa war a dimbali ci nga jubóog sa borom. Waaye bu dee sëriñ bi nga yaakaar àllaaxira kasa du sotti di yaakaaral Yàlla. Boo yaakaaree Yàlla nag ak ki sëriñ bi, su fekkee Yàlla nga fa mu def ko ci yow, su fa nekkul nag boutique yaa ngi fi. Bu dee ceeb nga soxla ñëw ci boutique bi amu fa, boo fa toogee te amu fa kañ ngay lekk? Du sotti. Te Cheikh Moussa lii bokk na ci li tax du jubóog sëriñ si. Sang bi Cheikh Moussa Touré am na misaal bu rafet bu mu ci wax, mooy ki nga xam ne dafa jëm ci àll bi ngir jàpp picc, ak ki nga xam ne dafa dugg ci àll bi ngir picc yi naaw moom seen bopp. Ndax buñ dajee ci àll bi dinañ jubóo? Duñ jubóo di. Waa ji rab bu mu jàpp lay wër, yow yaa ngi fexe picc yi daw moom seen bopp, bu ngeen fa dajee du ngeen jubóo. Loolu mooy taalibe ak sëriñ si. Sëriñ su bari mbooloo la ñuy wut, ay nit la ñuy wut, waaye wutuñ ñun defar ñun yóbbu ci Yàlla. Ndax bu dee sëriñ moom addunaam lépp lépp ci taalibe bi képp la ko yaakaar. Te sax kon taalibe bu ko bàyyee dem feneen dana ko naqari. Te bëri na ñuy bàyyi seeni sëriñ di fekki Cheikh Moussa Cissé mii. Kon ñi bàyyi seen sëriñ ak ki Cheikh Moussa, Cheikh Moussa miy def loola du neex sëriñ si, waaye Cheikh Moussa woowul kenn ci boppam, dafa woo ngir jëmee ci Yàlla. Sëriñ bu mënul lool na bu ko bu la fa taalibe bàyyee ak fekk Cheikh Moussa war laa naqari. Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan, su fekkee sa pas-pas yow sëriñ bi mooy defar taalibe bi, taalibe bi ñëw ba ci yow ne la sëriñ bi kat defaroo taxoon ñu ànd, waaye gis naa ko la dàq defar, dama bëggoon nag nga yeewu ma. Nee na su fekkee sa pas-pas dëgg la, da ngaa war a bég ci taalibe boobu, waaye waru laa naqari. Waaye su fekkee taalibe dalaa bàyyi mu naqari la, kon sa pas-pas leneen la woon ci taalibe bi loolu defar ko. Cheikh Moussa nag defaral rek ko tax a jóg, te macha Allah mi ngi ci ñun ñu ko wuyu si, ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax, tey ñaan Yàlla saxal ñu ci keppaar fii ak fan jëm.
وموسفا لذوي الإحسان السفد.